بسم الله الرحمن الرحيم.
Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Daara ju mag ji di complexe islamique Tafsir Ahmadou Diop, ci njiital Baye Birane Diop ak magam ju baax ji di Xadimul Quran Serigne Seydina Diop ak mboolem ressortissant daara ji, rawatina nag waa amicale des anciens élèves, ñoo leen di woo ci conférence bu mag bi nga xam ne bisu Alquranul Karim la, di quatrième édition bi. Ren nag ñu mu dëppoo ak le 19 juin 2022 fii ci Ndiobène Kër Banda Niang. Bis bi nag, mbokk yi, di bisu Alquranul Karim, ñu amal ko nag ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Serigne Assane Seck, xalif de Thiénaba, Serigne Amsatou Mbacké Jalibatu ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasoul. Bis bi nag, mbokk yi, ñu ngi ko parrainé El Hadji Ousmane Sène ak mboolem njabootu Serigne Saliou Sène Ndiané. Waaye nag ñu ciy rendre hommage Mouhamadou Ndiaye Kër Banda ak Moussa Gueye Ndiobène Tamsir. Di leen fàttaliku ci bis bi nag, di leen ñaanal yërmande suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu ciy woon ak mboolem daara alxuraan yi nekk ci Sénégal yëpp, rawatina daara Nurul Maayit ci njiitul Serigne Assane Diop ak Soxna Anta Mbodj ak waa amical ba yëpp. Di ci woo waa Rabitatul Madarisil Quran Farxu Thiès ci njiitul Serigne Mor Khary Gueye, daara Ahmad Sakhir Lo ci njiitul Mohamed Bara Niang, daara Seydina Mohamed Guédiawaye ci njiitul Oustaz Mohamed Diop ak njabootu Serigne Mansour Diop gépp, daara Naylul Mourad ñàkku rab, daara Zayd ibn Sabit ci njiitul Oustaz Aliou Signane, daara Arham ibn Arham ci njiitul El Hadji Malick Diop, daara Maam Amari Ndak Thiès ci njiitul Serigne Ahmadou Mokhtar Diop, daara Arham Thiénaba ci njiitul Mohamed Taha Gueye. Waaye mbokk yi nag, ñu ngi ciy woo mbooleem daara yi nekk ci Sénégal gi yépp. Di bis boo xam ne nag, mbokk yi, ku ko wax di nga wax parents d'élèves yi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawee nañ ko ci daara ji. Ñoom bis bi seen bisu bopp la. Bis bi nag, mbokk yi, ñu ciy woo Cheikh Aliou Mbacké. Bis bi nag, mbokk yi, ñu ciy woo Cheikh Aliou Mbacké ibnu Serigne Aliou Mbacké Daaru Khoudoss, Serigne Makhtar Mbacké Daaru Salaam Kër Ibra Fall, Serigne Mouhamadan Seck ibnu Serigne Abdourahim, Serigne Abdoulaye Niang xalifa Mam Banda Niang, Madame Ndiaye Adja Assou Touré Thiès, Madame Sarr Adja Khady Bokoum Dakar, Imam Ousseynou Ndiaye Thiès, Serigne Oumar Ndiaye ibnu Serigne Mor Ndiaye Bata, Imam Arona Ndiaye Ngobel, Monsieur Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba, Monsieur Mbaye Dione, maire de la commune de Ngoundiane, Monsieur Mohamedou Ly Rufisque, Monsieur Saliou Fall, entrepreneur à Thiès, Serigne Modou Bousso Fall, directeur Palutek Dakar, Monsieur Ibrahima Sow, directeur de banque à Diourbel, Adja Fatou Mbacké Niang, Sicap Liberté 4. Ah, kon mbokk yi, bis baa ngi noonu. Baye Birane Diop ak Xadimul Quran Seydina Diop ak mboolem waa daara Tafsir Ahmadou Diop fii ci Ndiobène, ñu ngi leen di woo ci bis bu mag bii di bisu Alquranul Karim. Ñu di ko ànd ak mboolem parents d'élèves yi nag ak ressortissants yi nga xam ne yépp ñoo jaar ci daara Tafsir Ahmadou Diop fii ci Ndiobène Kër Banda. Bis bi nag mi ngi dëppoo ak le 19 juin 2022 fii ci Ndiobène Kër Banda à partir de 8 heures. Ah, di bis boo xam ne nag xale yi ci la ñu fas yéene tari Alquran suba ba ngoon, macha Allah. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, ñu ciy woo jullit Yàlla yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.